الرحمن عمره.
Yàlla Yàlla dolli xéewal yëpp. Li may wax ci kàttanu Yàlla, ma ne li may wax ci kàttanu Yàlla, képp ku sopp dinaa Yàlla soo ko waxee Yàlla te lépp lu xew. Ma ne sopp dinaa Yàlla.
Borom.
Ñëppay dee, kenn du ci nekk. Ndax Yàlla moo ni dee. Man koy wax rek bu dëgg su fekkee ne léeg-léeg sax àdduna dafa dugg ci ay église, léeg-léeg koy ko benn médecin ñëw ci indi di ko ñaanal, ñëpp daan xam ne médecin bi muy ñaan ndax mu am ay malaaka képp ku feebar. Médecin day na ci wala mu ñëw ci hôpital wala ko pharmacien bi ndax kii de ñaanal ma ndax sama yëpp dox, dafa bëgg nit ñi feebar ba mu jaay leen feebar, est-ce que bëgg leen feebar? Man koo dafa dugg ci équilibre même ka nekk hôpital dafa soxla ay nit ñu dégg ma kay def ba ay leen dafa soxla ay nit.
Yàgg fi yàgg wa yàggatul damay def.
Waaye ay nit ñi di ko ñaanal ma moo tax ku ci ne yaay ñaanal sa bopp ba ci ñaan Yàlla. Balaa nga xam ne ndongo Yàlla bi mën a mu ci gën a balaa nga xamante ne réew amul solo, dikk li amul solo, léeg-léeg nga sax sa kanam amul solo, dafa am bis ba nga xamante ni képp ci muy bis ba nga xamante ni Yàlla da lay tax ñu suuf sa ni ngay limee sa bakkan, Yàlla leen suuf si dugg bi taxaw mu xool jàll kenn ku nekk ni naa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum lu xew Yàlla
سبيلا.
Amul ku muy def.
Bàyyi la ilaha illa.
Amul. Moom la benn bi ngay wax ci ci àddina bi amul.
Waaye dëgg la.
Su dee xaalis bi ngay bàyyi, su dee jëf la ci ngay bàyyi, su dee lu mu mën a doon bi ngay bàyyi, waaye jëf bu baax day ànd ci biir. Mbokk yi, sëñ bi daa ko wax léegi bàyyi li nga wax dëgg ku nekk fa la ma gàtt ma ko la ko bàyyi muy jéem a yor ci bu baax jeex laay seen jëf ci biir.
Nit ñu baax suñu kaw dafa génne am na ko. Billahi wallahi koy buy génn dem safara parce que yàq.
Dëgg la.
Safara dee fees.
Yow.
Àjjana dee fees. Ban la ci bëgg dem? Ban la ci bëgg dem?
Aljana. Waaye
Àjjana ci moo jege ba dem. Ndekete yow yàlla mi njëkk ni mooy ko musal ci day ñëw. Maodo mu doon julli ba pare taxawaat ba ñëw. Sama mooy Muhammadu Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. هذا زمان،
Bàyyi yàlla yàlla yónni ku ñëw safara.
هذا زمان.
Ba pare bi may lay woote nga ñëw.
Dëgg la.
Lii tool yi mooy la bàyyi yàq mooy bàyyi laay li muy nekk di suuf. Déglu seen ko rek Sëriñ Tuubaa rek ba dara ngeen ndax ne moom ak mu leen fenn Allah Sëriñ Tuubaa sax jekk.
Ane maa 7 1 7 1 7 1 ane maa fii la nekk.
Borom jamono
Sa centre Cheikh yi nekk Dakar
mu ne benn El Hadj Sëriñ Tuubaa mu ne ñaar dafa ñaar ñoo bokk suuf. Ñu ay dégg Hadj Malick mu ne ci seen waa kër yoon na ngeen xam ne ca màggal gee mu ne jàpp nañu koy jàpp ba yëkkati seen bopp lan la bàyyi lay teg bàyyi lay neen jàpp bi ngeen jàpp lan la ci jublu ñu ne ëllëg buy jàpp parce que da ngay am tànn or bàyyi lay rek tànn or rek or moo dëgg yéegee rek.
ci gaar bi gaar moo gën ñëpp.
Ku bëgg fekk dëgg ku bëgg fekk dëgg
Ñëpp ko bëgg.
ana ku bëgg Sëriñ Ablaye ak amul kilifa ak a jekkoo woon te bàyyi gaay ak a moomoon ñëpp te bàyyi gaay waaye jamono bii kenn xamul li xew nit la lay xool ba koy noonu nga dem safara yow. Lu tax àdduna ñu am xaalis ak lan ak dara ak lan ak wax lu lu wóor ak ñàkk kilifa. Gàmmale am na wax sa biir bi waxul fan liiru muus ak liiru gaynde bokkul. Ku gisoon liiru muus ci sa xel sànni ci ginnaaw mais liiru gaynde ci kuréel parce que xel ci sa bàyyi ko lay dem. Dëgg la.
Lu wér nga wax.
Mais dëgg la.
Waaye dëgg la.
Waaye dafa ñëw di sàcc seen ndong. Waaw yow ngay sàcc ubbi kër gi ci taal lamp sàcc mu ne xaaral ma fay lamp.
Billaay wóolu.
Fekk te lamp contact mu laal machine wal moo tax mu taal ci machine wal ko yuuxu wal ko fekk looy def mu ne damay wal sama dugub.
Kon de dina mokkale.
Yàlla yàlla dina xewal
Ran nee na ci
li fekk Idrissa wax doy na sëkk waaye nag dañuy gërëmaat xam nga kullu see wala dafa ni xaw ma ku la tudd
dëgg.
ak Ndiaye
Baax.
Bi mu mettee, bi mu xatee, yow yaa ko xam.
Loo bëgg, loo bëgg.
Booba kenn ñu muy buuse ak Njaay yaa taxaw sa taxawaayu bopp te mu war na ngir am na ñu mu war ko def ñu nanu bàyyi ñu ci ay détails ku ne sa mbiru bopp doy la sëkk. Mais kuy waxal Yàlla ba mu fekkee ci daal di bu xat, yow yaa taxaw sa fii bu bopp taxaw fenn ni yaa ngi taxawee borom.
Dëgg la.
Yàlla dimbali la ngay doom bu tegu, Yàlla dimbali la mbirum àdduna nga ci yëngu, mbirum politique dara dara moom ci dafa baax xamante ne maa ngi koy wax démb président Macky Sall bi ñu lay teg ci bopp kenn xamul dëgg la.
Baax na de. Waaye lu wér.
Kon ñu ngi lay encouragé bu baax, ñu ngi lay ñaanal jàppal ci nga jàpp, bul liggéey, bul kee taxaw nga def bàyyi bàyyi ko ci bàyyi ko taxaw ba kanam, taxaw ba kanam
Barke Bamba.
mbokk yi ñu ngi gërëm sunu liggéey yëpp tonton ak nekk ci lii ci liggéey fii ci mbiram mu nekk ci mu rafetal ko guddi ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ci Yàlla bàyyi ay bàyyi bàyyi yëpp.
Teg leen ko, teg leen ko. Day nelaw rek. Ñu mën ci rek. Dañ day toog ci kanam di nelaw rek.
Ñu ngi gërëm ñëpp,
Day toog ci kanam di nelaw rek.
waaye ci may gërëm, ñu ngi lay gërëm raara ñu ngi lay ñaan Matar taxawaay bi rafet, ñu ngi lay ñaan bu baax, Yàlla Yàlla gërëm ko. Ñu ngi ñaanal Cheikh Solo moom Matar moom lu mu séqoon ñun xam naa ci. Man ak Matar ànd leen gën ko, am naa ay jafe yu ma ànd ak moom ak Matar ak moom mii. Bëri na Matar bu bëri bëri jàng ci biir dafa daan wax jaay ko loolu daan wax. Kon mu doon xale bu jub, doon xale bu baax, mais ku nangoo téye mu doon ku téye boppam, kenn xamaloo ko dara lu ko bàyyi la ko Yàlla wax. Kon Yàlla na Yàlla doole leen ba mu ne Cheikh Sall yëpp ñu ngi gërëm njaboot yëpp, waaye ñun mënu maa taxaw mbir moo fi taxul ko. Ablaye Fall moom moo nekk fii.
Baax.
Ñoo ko fàtte lii mu doon loolu Ablaye Fall dana la jàng xale Matar nelaw ñu jël ci dox bu dina kon amuñu ko ay nit ku yëpp bopp bu la neex na ngeen taxaw bu la neex mu wax man la ci def parce que yaa fi dugg ngir Yàlla rek a tax ñu wax kenn
Dëgg la. Waaye jërëjëf jar naa ko. Waaw. Waaye yaa baax.
mbokk yi
Yaa ñàkk ñoom.
bi may tëj
Ñu tëj teel na. Jàkk dina dëggul.
nanu moytu kër gi, nanu moytu kër ku taxaw naan kër Baay Laay, naan kër Maam Mbay, naan kër Baay Laay, naan kër Sëriñ Ablaay, xamul ko ñii toog ñu ñàkk benn leen du ko dem seen ay am.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag daal di ku ne yam boo nee ko la neex naa koo ko neex mais maandul maandul nañ leen bàyyi kër gi nga mag mu tëgëre ku ko jéem a lijjanti la lay def doo xam lu ku nekk def ko dara sa ñàkk. Kon ñu ngi ñaanal xale yi bu baax a baax, nanu jubóo, nanu bokk ndey, nanu bokk baay, nanu bokk xam ne Yàlla moo fi def lii fi nekk, leneen leneen lu fi nekkul woon ci def Yàlla ko fi def. Kon ñu ngi gërëm suñu mbokk yëpp, ñu ngi gërëm suñu frère yëpp, ñu ngi ñaanal waa kon Yàlla Yàlla tey xéewal ku fi toog Yàlla Yàlla def na fan bàyyi Yàlla Yàlla jërëjëf, Yàlla Yàlla may wér, ñun wér la la ñaanal, Yàlla Yàlla may wér. Comme que sama monsieur le maire jërëjëf, Yàlla Yàlla may xéewal, Yàlla Yàlla jàppale. Ñu ngi ñaanal képp ku fi toog, Yàlla Yàlla jéggal suñu bàkkaar, ñu ngi jéggal mbooloo yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Def leen di dugg seen wax loxo yi saga bi jërëjëf. Yi nu waroon wax yépp wax ko te yaa ngi war a wax. Dafa lu ma sëriñ bi jàngal moom sëriñ Cheikh jërëjëf Mbacke, Yàlla Yàlla jàppale. Dafa ne ma soo njëkk a wax ba pare wala sa kilifa na nga bàyyi xel, ndax dafa am loo xamante ni kilifa moo ko war a wax. Moo tax loolu nañ ko jàng. Soo waree njëkk a wax sa kilifa, ndax li ma wax dafa am loo xam ne nga bàyyi, ndax dafa am loo xam ne kilifa moo ko war a wax. Kon nag gis nga li mu war a wax yëpp te su fi bàyyi ci toogoon wala seet loolu lay wax ci mu seeni matal ko, ndax bis bi ku ko lu mu ko defal.
Sëñ Ablaye ko defal. Am déet, bis bi sëñ Ablaye ko defal. Kon nag sang sa taxawaay rafet na, Yàlla Yàlla dina dëgëral te gën la jàppale. Li ma lay wax rek, Paparaan wax naa ko ngeen fekk ko.
Wallaay dëgg la.
Xam ngeen moos bu sëñ amul jot.
Wallaay.
Waaye bu ko participé ba ne ci programme bi ci réew, day xam ni def nekk te day xam ni ay programme ci dëkk bi te moo ko war a taxawee. Mu wàcc ak ci seen yëpp ndax dëkk bi. Kon xam nga ñu ngi lay ñaanal Yàlla Yàlla ko te jàppale la. Ñaan rek la ci des. Gërëm nañu waa Yombal ndax Massar kenn du ko tudd comme ni nga waxee te doo wax waa Yombal comme ni nga rafetale. Fatou Ngom ni may sa fay waa Yombal ñëpp ci Yàlla na Yàlla fay bu baax a baax a baax. Waa Ansar sëriñ bi wax na ko ci biir waxam, yéen daayira bi Yàlla leen Yàlla teral te jàppale leen ba ngeen ñëw jàmmalaay ànd ak Abdou Ndiaye ci tay bi di jël ci tur fa la ma fekk. Kon ni ko sëriñ bi waxee noonu rek la. Kon xanaa nu tàllal loxo yi rek ñaan Yàlla su fekk ay at yu bëree bëri, Yàlla doon xéewal, Yàlla doon sutura yi. Ñaan na noonu, ñaan jàmm ci koñ sëñ bi na nga beral ñaan koñ bi, waa koñ bi, quartier bi ba yaat quartier Kayoor bi, Yàlla fi Yàlla doole def jàmm. Quartier bu neex la, quartier bu neex la, quartier bu neex la, Yàlla fi Yàlla doole xéewal. Lekk bu neex am na fi, sañse bu rafet am na fi, jigéen ñi jekk ñu rafet na fi, lépp ci jikko ma sax la nekk.